Auzu billah, bismillah, inna wani yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahirana baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu ñabatu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Tey nag ñu ngi Jaxaay 11B 12B, Jaxaay rond, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp bu baax a baax a baax. Waaye nag damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Xujja. Xujja maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Moom suma waay la, Yàlla moo ma booleeg moom, budul dara, budul mbëri sax, budul dara, Yàlla moo ma booleeg moom. Mu baax ci man lool, teraanga bu ne mu ma koy defal. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax su ma demee ba mbëri ñeme ma fii ci Jaxaay, Yàlla ak moom a tax. Fall Mutali maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar bu baax a baax, di nuyu mafia bi ma fekk ñëpp. Tey nag émission bi fii lañ koy defee, fii ci biir kër ñoom Yile Baaba. Yile nag dañ koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Mu jóge ci combat digganteem ak Calki, combat bi metti woon lool, digganteem ak jeunesse, combat bi metti woon lool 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 lool. Mu jël ko, boo xoolee ay combat am dañuy teglantoo, waaye xale la, nee nañ la mbër da ngay préparer, doo pare. Ndax Yile Baaba gis nga jóge na ci combat, dalal ci combat, mu war a daje ki nga xamante ne mooy Zumbu, xale bi nga xamante ne bu jógee Grand Dakar, benn tali, ñaari tali, Biscuiterie yi, ñëpp dañ koy gunge ànd ak moom. Waaye balaa ñoo dugg ci combat bi rek, dañ koy jox mu nuyoo, ñu wax tuuti ci combat bi nga xamante ne moom la jóge, ñu waxtaan ak combat bi nga xam ne moom la jëm, ñu ànd ak Momo Production. Grand combat bi war a dox ci diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ne mooy Bécaye. Combat xale, combat neex, combat coow. Yile Baaba, nuyu naa la.
Waaw Mado, ñu ngi lay fay. Wax na galaaw boo ñu jullee si Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaar waajur bu baax a baax a baax, di sant Yàlla tam bu baax a baax, di sant pa, di sant mère, xam nga, di sant Jaxaay bi nga xam ne fi laa dëkk tamit, xam nga, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant sama booy toog fii yëpp, xam nga, ku si mel ni Mor Talla Zembere mi ngi ni toog, Birane Fall, xam nga, Cheikh mi ngi ne la Diop, xam nga, Adja Khoudia, sama rakk Kiné, sama rakk Mour, xam nga, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la sant yow tam Mado bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne sa liggéey am na solo quoi, yal na Yàlla suñu borom dafa la jàmm. Waaw, ay leneen laal laal yu noir. Waaw, moo loolu noonu. Waaw, booy bi laa bëgg a tiital quoi.
Gis ni booy ba ay verre lay takk rek, moo tax tey nga jël ay verre di ko takk.
Non, ay verre man la gën a jàpp sax.
Moo la gën a doy waar de.
Non, Mado, doy waar fii la fekk baax. Barke Serigne Bamba Mbacke. Waaw, doy waar fii la fekk baax, fii si Jaxaay. Nee naa Jaxaay manquéwul dara, am na lépp. Waaw, daw ñu dara tamit. Am na lépp laa la wax, am na lépp, barke Alxuraan.
Am na mbot, am na caxabal, am na galgal, am na roofoo, am na lépp.
Waaw, am na yenu ba si kaw dóor suuf. Barke Serigne Bamba, am na lépp.
Yile Baaba.
Mooy loolu la moo tax.
Yile, balaa ñëw jëm sa diggante nga xamante ni mooy Zumbu, combat bi nga jóge, combat bi ñu dem ba dernier moment, combat bi metti woon ci yow, waaye Yàlla ñëw ak ay mbiram. Waaye nag balaa ma lay jox, damay nuyu ki nga xamante ne mooy Birama Niang. Birama Niang, Yile dina ñëw ci yow, waaye da nga nekk koo xamante ne da nga nekk ci biir Jaxaay, nekk autorité, di jàppale mbaru Jaxaay, rawatina ki nga xamante ne mooy Yile Baaba. Nee naa la yeneen gox yi ni Birama Niang di def, dee leen ko def. Birama Niang, waa Jaxaay kontaan nañ ci yow, waaye tungun teew ñuy nataal, dañuy jox Yile mu ñëw ci combat bi, préparation bi, wàccaay bi, metti woon na wala mettiwul?
Non, làmb moom bàyyi lépp loo jóge rek, xam nga, da ngay xam ne li si kanam mooy gën a tar quoi. Te mën a jeune, xam nga, métti yoon na benn périmètre boo xam ne ni, xam nga, foo ko natt weesu na ko. Mais ñun ay jàmbaar lañ quoi. Waaw, xamuñu mu métti ñu daw, ñun xamuñu loolu. Ñun saa bu métti rek, xam nga, dañuy gën a gëm ne rek mën nañ si génn chaque jour. Xam nga, gars yi tamit dooleel ñu, jàmbaar yi nekk sama ginnaaw, xam nga, chaque jour di ma dooleel, di ma gëmloo noonu tamit mun nga si génn. Man may gëmloo sama bopp ne man tam mun naa si génn quoi. Yeah. Mooy loolu, di sant bu baax a baax tamit, waaw.
Maanaam métti woon na ban côté?
Waaw, si lépp, si lépp. Parce que waaw, entraînement yi, waaw.
Entraînement yi métti woon na.
Tar lu tar, man king dama doon, waaw yow, dama doon entraîné ba may wàccu, parce que Alxuraan.
Mais est-ce que xam nga ne bu méttee fee rek neex fii?
Dëgg la, moo tax man entraînement du ma ko fooyee. Te boo demoon, lu may wax chaque jour rek, man ku dégg samay coach micro, dañ lay wax booy bii ni ku nangoo daj ay coono la si entraînement. Te xam nga, man entraînement laa xam, moom laa gëm. Barke Alxuraan karim, sama gaala sax dama fiy nekk di fowantu. Te su ma toogee benn jour te entraîné ma, damay mel ni ku feebar.
Maanaam looloo feeñ
Waaw, dafa waaw. Waaw.
Fait bien fait nga koy defee.
Noonu la demee, parce que ñun ba nekkee xale ba léegi si loolu la ñu tàggat matu. Ñun waruñu nekk sax làmb di taareel suñuy supporter wala demee noonu. Xam nga, dañuy ñëw teg ko si yoon. Xam nga, coono yi nga xam ne dañu ngay teg si ginnaaw, ñu ñëw wane foofu noonu. Parce que tamit dara gënul metti ñu teg la ay coono ba pare, say côté sonn si yow, xam nga, say nit sonn si yow, nga ñëw di wane yaafus wala ngay wane yambar wala ngay wane leneen leneen. Xam nga, ñun mooy loolu noonu. Amaana bu heure bu ñu bëree ji wane yaafus rek, ñun bu ñëwee bu ñu sigee duñ xool booy yi, parce que booy yi jiwuñu loolu. Ñoom ay jàmbaar lañ, te ay jàmbaar rek lañuy topp, te ñun ay jàmbaar lañ. Kon bu ñu ñëwee si digg géew dañuy wane jàmbaar bu mat sëkk. Waaw, ba après lu ñu Yàlla jox rek ñu jël ko, waaw.
Bu jàppee ba mu dëgër day bëri. Du jàpp taxaw di xool, du jàpp taxaw di xalaat. Bu jàppee rek mi ngi def clé sur clé. Ku la jàngal loolu?
Waaw, loolu moom, man moom wax dëgg Yàlla, ba ma daalee bëre ba léegi si loolu, man même ba may bëre mbabat sax, man moom loolu suñu borom moo ma ko mooñaaleel ko, waa wax dëgg Yàlla. Te doon naa nit koo xam ne nii du ma tiit si bëre, parce que xam nga li ñuy wax saaki bi moom, waaw, bu mokkul sax day sonal borom. Te ñun dañoo tarbiyu si làmb, dañoo yàgg topp làmb. Amaana làmb lu ñu ko topp yëpp fayaguñ ko, te incha Allah am nañ ci yaakaar quoi.
Yile bu jàppee ba mu dëgër.
Waaw, moom mooy loolu, jàpp liggéey.
Bu jàppee ba mu dëgër.
Day daan. Waaw.
Bu jàppee ba mu dëgër daal da ngay daan.
Waaw, parce que ñun loolu lañ xama si loolu la ñuy tàggat quoi. Waaw.
Dinaa ñëwaat. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Fay naa la matu. Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Aha, ñu ngi jëmaat ci bis, mais ñun moom pare nañ. Waaw, xam nga bis moom gars yi dañ koy waaj. Ñun moom daa fekk ñu noppi, dañoo jóge ci bis dëgg malaat bis. Waaw, bis bu ñuy jëmaat nag yàggul dara, même pas un mois. Kon Yàlla na Yàlla suturaal rek ñu def nun doon def, incha Allah. Waaw. Combat bi. Ah, combat bi moom ñu jógee, ñu ngi ciy sant bu baax a baax autorités yi nekk Jaxaay, surtout nag Birama Niang. Waaw, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, ndax dañoo defal lu ñu nit mësta defal ci làmb. Ndax làmb ji metti woon na torop, dañoo demoon ba benn instant boo xam ne dañ doon am sax ay jafe-jafe pour génne sarax wala yenn yi. Mu ñëw fi may ñu xaalis bu bari moom Birama Niang, te yónneewul, deful dara, dafa ñëw ba fii. C'est la première fois ñu gis autorité bu def loolu. Ñëw ba fii, dañ koy gën a yokk rek luñ ko doon wax lañ koy waxaat. Ñu ngi koy gën a dénkaat suñu bopp, di ko wax ñu ngi dëgmal làmb, na ñëw jàppaat ci bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Zembere.
Zembere rek ñu dem.
Zembere am na ku ko moom de.
Kan moo ko moom?
Zumbu.
Zumbu.
Waaw.
Zumbu day xaar.
Zumbu moo ko moom.
Bak sëñ Bamba day xaar.
Zumbu bare na de.
Zembere. Jaxaay cat ba cat laa la wax, foofu taxaw ne Zembere si man lañ lay indi.
Mais Zumbu lu ma ci jaaxal, nee na moom Yile Baaba da koy zembere.
Kan moom?
Waaw.
Moo wax lool.
Nee na da koy zembere moom.
Na la woon fuñ ko bind ak fuñ ko taf.
Mais moom at bu sifflé da koy zembere de.
Na la woon fuñ ko bind ak fuñ ko taf. Maa la ko wax.
Nañu woon fuñ ko bind ak fuñ ko taf.
Ñun benn mbër lañu am. Muy Yile Baaba.
Yile Baaba kese.
Kii bi muy xare dëgg. Waxuma la jàmbaar yi de. Champion yeeg ñëpp a ko doon wër. Ñëpp a ko doon wër. Kon du ay xawma zumbu, xawma sumbu.
Am ngeen xew de.
Moo ñu yëngal.
Am ngeen xew de.
Kooku dawul dërëm.
Am ngeen xew de.
Jàmbaar baa ngi nii.
Am ngeen xew de.
Yile Baaba sël ñu dem. Kooku bàyyi ko rek, xaw ma sumb xaw ma zumb, mais buñ ko jàppee.
Da ngeen koy sump mbaadu. Bu ngeen ko jàppee.
Ak sëñ Bamba dinañ xam ne jàmbaar jaa ngi fii 11B. Borom jaxaay Yile Baaba sël ñu dem.
Waaw.
Am ngeen kii de.
Zembere Zembere. Waaw.
Fa kii moom mu tali faw ñu tegal ko audio bi.
Waaw.
Mu daal di koy déglu, mi ngi nii.
Waaw.
Parce que sunu combat bi métti woon na lool, wax dëgg Yàlla métti woon na lool. Métti woon na lool. Mais ba ma woowee waa mouvement Jóg Jot Na ñi nekk 11B.
Waaw. Waa mouvement Jug Jot Na.
Waaw, ñooñu ñoo Yile Baaba. Barke Serigne Bamba. Waaw, président Birama moo jiite loolu.
Ngañ Demba.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Caat ak Seydou Mbaj. Ne dama bëgg ngeen yóbbu, ngeen fexe ba booy bi gisanteeg Birama Niang, mu jàppale ko si combat bi. Ñu dox si wax si. Ba Yàlla def booy bi gisanteeg Birama Niang. Ñu weccoonte ay kàddu. Barki Nabil Moustapha, ñu weccoonte ay kàddu. Far Yàlla sax jour boobu daa tombeel anniversaire Birama Niang, mu yóbbaale ko goto. Birama kontaan si. Kontaan si lool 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 lool, ne ko dinaa la jàppale. Ba mu ne dinaa la jàppale nag, wax ji nag bëri woon na lool, wax dëgg neex Yàlla. Dina si jàpp ak du si jàpp ak dina si jàpp ak du si jàpp. Xam nga mbër moom bu nekkee si May wax ba mu jàpp si combat. Waaw, di sant, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li mu bëgg si Jaxaay, Yàlla na ko Yàlla defalal.
Amiin.
Te mu yomb si moom lool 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 moom Birama. Parce que amuñu fayam. Barki Rasulaay, amuñu fayam. Moo tax mbër boo nekkee si gox del jox respect autorité yi. Parce que autorité nekkul par force mu jàppale nit.
Ayca, nga dégg loolu ki nga xamante ne mooy Moutali.
Waaw.
Mu wax ci Birama Niang wax yu am solo.
Waaw.
Lan ngay wax ci loolu?
Mu daane moom moo doon benn nit boo xam ne nii moom du taxaw naan Yàllaa ngi nii te Yàlla nekku fi quoi. Maanaam bépp nit bu muy waxal rek, amaana yow li nga jëf la quoi. Parce que moom mi ngi liggéey liggéeyam, suñu borom di ko suturaal. Xam nga, kon tollatul foo xam ne day waxal nit loo xam ne nii naan diw moo def lii, diw moo def lii, te alors que nit kooku noonu deful loolu. Lépp li muy wax si président Birama, loolu noonu moo am. Xam nga, man amaana suñu lëkkaloo bu xaw a gàtt bi sax laa xam lu bëri bëree bëree bëri si moom. Parce que alxuraani karim. Waaw, naka de moom nit gënu ko. Amaana li ñu doon dégg yooyu yëpp, xam nga, mooy loolu noonu. Mais dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, parce que bëri na lu mu def fii nii si Jaxaay boo xam ne loo xam ne nii amaana ñun booy sax ñun xamuñu woon. Mais bañ demee ba toog ak moom ak ay nit yu ngi jege wax ñu lu dul dañ si moom te ñu gis ko tamit si moom, loolu mu doon dëgg. Parce que li nga xam ne kii jàmbaar la quoi. Waaw, man lu ma koy wax laa koy waxaat rek, président Birama, dénk naa la sama bopp tey, dénk naa la sama bopp suba. Waaw, man yow sa doom laa te yow sama kilifa nga. Waaw, li ma lay ñaanal rek mooy suñu borom defal la jàmm, yow ak sa njaboot ak xam nga ak ñëpp képp ku far si yow. Xam nga, ak waa mouvement Jug Jot Na tamit, képp ku nekk si mouvement bi, maa lay ñaanal suñu borom defal la jàmm.
Kon ànd nga ak mouvement Jug Jot Na.
Waaw, man maa ngi si biir, xam nga ragal fii da xaw ma lu ñuy wax. Waaw, day xañe wërsëg quoi. Waaw, te amaana tam nit bu la defalee lu baax, munoo lu dul delloo ko lu baax loolu noonu mu la lebal. Te ñun ay gor lañ. Xam nga, ñun tey duñ ne, xam nga, ñun duñ la waxal lu baax tey, suba ñu xalab la. Wala ñu waxal lu baax tey, suba tam ñu waxal loo xam ne lu bon la. Parce que alxuraani karim, kàddu yu ñuy dégg mu koy wax si moom tey jii nii, fii ba suba, fii ba ginnaaw suba, mu jàppale ma ak mu ñàkk maa jàppale, fu ma toog dinaa ko wax. Parce que bu dul dara, jàppale na ma ba ma gis ko man sama jëm bopp, te jàppale na mi koo jàppale na koo xam ne man dama ko xam. Comprendre nga? Kon kooku noonu ñun amuñu fayam. Dañ koy ñaanal rek lépp lu mu bëgg si Jaxaay bi, lépp lépp lu mu bëgg si Jaxaay bi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal loolu noonu. Ak ku ci mel ne grand Thiat, xam nga, grand Seydou Mbaj, ñoom it ay jàmbaar lañ. Ak temps Asunaar, xam nga, moom it sama yaay ju baax la, ak temps Faama, moom it sama yaay ju baax la, ak sama yaay Coro Cubu, xam nga, di yaay si Baaba Ñaa, wóor na alxuraani kër meer yooyu noonu aw ma seen fay. Ak taal sala tamit, xam nga, moom it aw ma fayam si lenn, xam nga, di leen ñaanal tamit suñu borom bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam, parce que matu ñun ay xale lañ. Amaana wóor na alxuraani kër mi su may génn di bëri ji, maire fi la ñuy dajaloo, su ma bëree ba pare ñëwaat, maire ak paa yëpp fi laa leen fekk. Xam wóor na alxuraan, ay maire yoo xam ne nii, xoolal Mado, lu ma lay wax nii du caaxaan de, parce que alxuraan moo tax maire maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant tamit paa yi nekk fii nii suñu koñ, ñu baax lañ. Mado, damay dem bëri ji ba ñu laax maire yi mënul dox sax laa la wax, parce que alxuraan dañuy ñëw fii ba sama bundu gaale. Te amaana loolu nekkul lu ma leen jox, nekkul lu ma leen wax, mais amaana ñoom yéene bu ñu ma yéene ak bëgg bu ñu ma bëgg moo waral loolu. Kon damay ñaan suñu borom ñoom ñu xala Yàlla defal leen jàmm, xam nga, guddal seeni fan bu baax a baax a baax a baax a baax. Mado, di sant tam sama booy yi quoi, wax dëgg Yàlla uma seen fay, parce que fii lu ñuy wax rek ku ñeme dañ laa diyee quoi. Te booy yi nekk sama ginnaaw, parce que alxuraan ñoo tax tamit ñoom ragaluma dara, lépp lu ma tiit, lépp lu ma loo xam ne ni dama koy négocier sax sama xel, parce que alxuraan karim ñoom su leen gisee loolu lay dañ si man, xam nga. Kon awma seen fay, maa leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom defal leen jàmm bu baax. Sama boo yëpp nag laax, bàyyiwuma kenn. Waaw, buuba tamit, xam nga, moom démb ndeysaan ñi ngi daje gàll xuja, moom it ku baax la, xam nga, moom mosuñu am combat woo ko mu gàntal ñu, yaa ngi comprendre. Ak grand Ahmed Sarr tamit, moom it ku baax la, xam nga, ak papa Tafa Cissé ak pa Ajuma sama papa, xam nga, di papa si fils de Aldo, moom it xam nga ngay ñaanal càmm bu baax a baax, moom it sam père la, ku baax la, barki alxuraani karim. Xam nga, Madu, di sant sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dendal gaale, parce que heure moo amee combat rek bàyyi coono ñi ñuy daj bàyyi foo ko nat weesu na ko, barki alxuraani karim. Xam nga, bu nee suba la làmb ji rek bàyyi azuko yi fii, boo yi fii, xam nga, jouru làmb ji tamit ñu bàyyi lépp, war a togg seeni gaale, bàyyi seeni gaale ñëw fii jàpp si añ yi, xam nga, jàpp si booy cobo suur dem esat. Maa leen tamit sant bu baax a baax a baax a baax, di sant Fallou Ndiaye promoteur, moom it day jàpp samay combat quoi, moom nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant képp kuy jàpp sama làmb, maa ngi lay sant bu baax a baax. Amet amuma fayam, barki alxuraani karim.
Day jàpp samay combat bu baax, moom mooy sama DG di sama président. Baye Sall tamit jàmbaar la, xam nga, si man day daj lu nekk ndax man tamit di dégg lu nekk ndax man. Kon boog ñu leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais xujam yi moom oo ma fayee moom, kii man du ma ko sax sant. Non non, moo tax kii mooy loolu. Barke Serigne Bamba, xam nga loo gën a garaaw si ànd, ngay ànd ak nit di dégg lu ne, teewul la ngay gën a jàpp. Tey boo déggee li la naqari, bis boobu nga gën a jàpp nit kooku noonu. Kon nit kooku noonu yow amoo fayam. Barke Alxuraan, sàngara bu mu jógee matinal saal si fuuram laa dem dégg ba suur woon ko ginnaaw, te lu ma neex laa koy wax. Musuma gis mu mer, musuma ko gis xam nga tamit mu changé kanam wala yu demee noonu. Te heure bu ma waree wax dëgg dama koy wax. Waaw, ni ñuy àndee nii, barke Alxuraan, ànd bi neex loolu. Noonu la ma ñeme, noonu la ñemee dëggam si man. Heure bu ma waree wax dëgg dama koy wax. Xam nga bu ñu paree àndaat. Di sant tamit jëkkëram Ndiasse, moom it sama tooma, di ko ñaanal jàmm baax a baax. Damay bañ a wax tur bi, booy bi di ko capturer, tudduma loolu de, sama tooma laa wax. Yaa ngi dégg, xam nga, waaw, moom it di ko sant bu baax a baax a baax a baax, tudduma loolu nag, dégg nga. Waaw, ak Laay Fall tamit, Mado dafa am seen benn jàmbaar boo xam ne dafa jógee ba Gambie, muy Laay Fall, ñëw jàpp sama combat. Moom it maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant képp kuy jàpp si Yilla Baaba, di sant Yilla Yilla yëpp. Ah, Pa Diallo, waaw, moom it xam nga jàmbaar la quoi. Pa Diallo Medina Gounass, wóor na Yàlla, Madu kenn du la wax. Madu làmb dafa metti. Di sant xam nga borom daaru tamit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom sama kilifa la, xam nga, ba pare doon jàmbaar. Ak Seexuna tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Dañuy jàpp sama combat si lu ma yëg, lu ma yëgul, xam nga, maa ngi sant bu baax a baax. Baye Ousmane tamit, waaw, nit nekk nit ku Yàlla baaxal, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax ne gis naa jàppale yi, barke Serigne Touba Mbacke ak kanaan sax. Waaw, ak sama pa Fuuta bi tamit, moom it xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom it xam nga damay jàppale si lu ma ko jox, lu ma ko joxul, nekk ay jàmbaar. Ak jantal Mara tamit, xam nga, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Gis naa ni ñuy sonnee si man, xam nga. Waaw, ak Pa Fara fi mu laa tamit, moom Pa Mor Talla la, sam pa la tamit quoi, xam nga. Waaw, Mor dafay dem loolu noonu. Gaa yi foofu sama yëf la de, boo fa tegee sa tànk rek ma wàccee si en bi.
Zumbu, lan nga koy wax?
Zumbu, ma ne la na nga waaj yow ak say mbokk ak waaj li nga yor yëpp, te xam ne xale bu ndaw bi nga dajeel.
Mais am nga combat nag.
Déggoo ma, moom moo am combat. Madou, man xale laa, nee naa la su ma naree tiit si lu may def wala ma lu ma si bàyyi xel, ma bàyyi ko dem. Am naa métier, ma dem topp sama métier.
Zumbu nga wax, Zumbu.
Barki Alxuraani Karim.
Combat de.
Zumbu, yow yaa am combat yow.
Zumbu day déranger de.
Déggoo ma, man maay yow, déggoo yëla baaba xaraa.
Dinaa la bu jógee benn tali, ñaari tali, Biscuiterie, Grand Dakar, ñëpp koy topp ànd ak Ñëpp ñooy jóg noonu.
Yow su ma jógee xam nga luy jug. Jaxaay 1.
Waaw.
Jaxaay 2.
Waaw.
19.
Waaw.
La Linguère. Lébu gi. Barki Alxuraani Karim ñoo topp sama ginnaaw. Ak 11 bi ma dëkk, 11 bi ma waxaale wala sax. Xam nga man Madou mooy loolu de. Waaw, amaana bu Yàlla defee jàmm rek, chaque jour ñuy am jàmm. Xam nga ñuy ànd ak sunu sago, di ànd ak lépp. Borom bi di fi bàyyi lépp. Barki Alxuraani Karim amul lu ñuy tiit. Waaw, te zoom naa la wax nag leen nga xam ko. Na nga waaj loo mën a waaj. Waaw, lu yële bi mag bi wax laa lay waxaal rek, lu mu wax daam si ñoom laa lay wax.
Lu mu ko wax?
Nee na ko yaa ngi wax rek, mais li ngay wax yëpp, yére laa la ko ñawal quoi, te bis laa naa la ko solal. Bis laa ma yow Naa la ko solal yow.
Kon yére nga ko ñawal Zumbu? Su laam di nga ko solal.
Si kàttanu Yàlla.
Doo tekki veeri xool.
Teel ma veer yi Mor. Barke Alxuraan Karim. Billaay walaay. Madou, lu ma la wax rek, ay xale lañ. Bu neree ti dara wala ñoom lu ñuy négocier wala ñoom lu ñuy bàyyi xel, ñu bàyyi lépp dem topp suñu métier. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaan Yàlla tamit, xam nga, suñu borom may ma dem si làmb jooju noonu, xam nga, di si woo ñëpp tamit, jaxaay bi yëpp, le 11 janvier.
Kon woowaat nga ko ci làmb.
Waaw, bi baax bu baax a baax.
Ne ko bis amati na.
Waaw, naa Père Birama. Président Birama. Di la wax ne amaat naa bis la 11 janvier. Te bëgg naa li nga defoon, xam nga, nga ñëw tollanti ko wala nga def lu ko raw. Parce que yow jàmbaar nga ko waa. Di la ñaanal tamit suñu borom defal la jàmm bu baax a baax. Yow ak Kala ñoo kii moo loolu ki sama Non, parfum yi neex lay jaay, mais mayu ma si.
Borom parfum yi doo ko sant. Parfum yu neex lay jaay nag.
Kon du ma ko sant.
Waaw, borom parfum yi.
Waaw, boo ma mayee daal ma sant la, boo ma mayee lu ma sant. Waaw. Xam nga Maama Lamine tamit, xam nga Mado am na combat quoi le 29, xam nga moom it di ko ñaanal suñu borom may ko ndam. Di ñaanal Papa Siteu si ndam ni mu jóge. Xam nga di ko ñaanal ndam ni jikko loolu waaye te maama tamit ñëw topp si ma toppaas fi sa loolu tamit maa ngi koy ñaanal ndam. Maa ngi koy ñaanal waa dama jum, maa ngi koy ñaanal combat te bu amee combat Yàlla ko Yàlla suñu borom may ndam. Barke Serigne Bamba, xam nga rek Maguette Fall tamit, xam nga ñoom ñi nekk si waañ bi, ku ci mel ni Maguette Fall, xam nga Falla sama mag, am mère Amba ak yaa Cilo ak Adama Sarr.
Waaw, Asu Gueye.
Yii la ñëpp rek.
Barke Serigne Ba, non, xam nga rek ñii nii dañuy sonn si yii la quoi. War na Yàlla, Asu Gueye tamit, xam nga maa ngi koy jaajëfal bu baax, di leen yëgal tamit le 11 janvier, maa leen si woo tam bu baax a baax, di si woo sama rakk yi taxaw fii yëpp. Nee xam nga dañuy sonn si man quoi. Modou keroog 1000 la ma may, barke Serigne Bamba, 1000 la ma may. Sama rakk la, ñoom it xam nga ku baax lañ. Sama rakk papa ngi nii, moom it amul lenn loo xam ne dama leen koy wax ñu ma koy gàntal. Xam nga sama rakk ki ne ak samay mag yi nekk fii yëpp, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Di woo tamit Ousmane Kébé, sama goro la, mais maa ngi koy woo si laamu ji bu baax a baax a baax. Xam nga ma de wóor na Alxuraan, émission foo mu gudd quoi, parce que ñuy jàpp si man dañoo sonn. Barke Alxuraan, Laay Njaay, waaw, tamit Milan xuja nee na ma sant la. Waaw, Mor tamit borom mburu mi, keroog xam nga ñaata kilo mburu la ma may? 100 kilos. Barke Alxuraan, 100 kilos mburu la ma may. Wóor na Alxuraan, 100 kilos mburu la ma may. Na ma boo munee xoolal ruusit sax bu ko bàyyi. Wóor na Alxuraan karim, ruusit yi sax dana ma boo munee bu ko bàyyi, jëlal lépp nga yóbbu ko, maa la ko may. Xam nga di sant tam sama mag Nduur bu baax a baax, moom it jàmbaar la. Wóor na Alxuraan, sama mag Nduur Pape Ndaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom day jàpp samay lépp. Wóor na Alxuraan, amul leen lu ma koy ñaan mu gàntal ma ko. Sama mag yi jigéen ñi, sama rakk yi, xam nga Seck design tamit sama waay la, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Baas bu rafet la ma defaral, parce que Alxuraan karim, ñëw jugee ba yëmbal ñëw andil ma ko. War na Alxuraan, waaw, moo loolu yàlla na Yàlla kontaan, moo di da sant bu baax a baax. Ah waaw, xam nga ak sama booy Mado, parce que Yàlla sama booy ay ciis yu ndaw ndawaan ñi dóor lañ si 2 ans. Mado, loolu dafa metti, barki Alxuraan. Gars yi dañuy dawal yërmande booy quoi, xam nga rek, parce que tamit xam nga koo xam ne nii, xam nga sa yaay dafa yaakaar si yow, sa papa yaakaar si yow, xam nga rek suñu borom teg la benn nattu bi, nga dem xaw a am loo def bàyyi, xam nga affaire yi bàyyi, nga dem ñu laal la 2 ans, loolu bàyyi dafa bari. Jour bu ma koy yëgee dama doon xalaat bu doon man ko waa. Moo tax maa leen di ñaan suñu borom dafa leen jàmm, barke Serigne Touba, ak ñu nekk si kaso bi yëpp. Waaw, mooy loolu.
Kontaan naa yile.
Madou.
Jërëjëf. Ayca, waaye nag bu leen ko fàtte, le 28 décembre, drapeau jàmbaar, drapeau jigéen joo xamante ne teel a xëy guddee wàcc rek ko tax a jóg, na ko ñëpp waaj. Nee naa képp koo xamante ne mës naa séq ak yow teranga rek, maa ngi lay woo ci sama drapeau bi le 28 décembre incha Allah, muy troisième édition bi. Di santaat Ousin bu baax a baax a baax a baax, ndax ba ma ñëwee ci làmb dama ne salaamaaleykum rek, nga ne ma maaleykum salaam, tuddee ma drapeau, premier drapeau, nga ñëwaat ci deuxième drapeau, ñëwaat ci troisième drapeau. Moo tax gis nga mbir mi, affaire bi liggéey la rek. Ku liggéey rek fayee ko, waaye ku liggéeyul doo fayee ko. Làmb dama ci marqué sama empreinte, bu ma ko nit ñi waxalul sax maa koy waxal sama bopp, ndax xam naa ko, def naa ku wéet xam sa bopp, te man ba ma wéetee damaa xam sa bopp. Kon drapeau bi maa ngi ci woo ñëpp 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 ñëpp, képp koo xamante ne mës naa séq ak yow teraanga rek, maa lay woo ci drapeau bi. Du ma jël nag sama téléphone di woo kenn, waaye drapeau bi fi mu nekk ne WhatsApp yeeg Instagram beeg TikTok bi ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Na ñëpp ñëw ñu ànd dem arène nationale. Kara ci caméraman bi, jërëjëf.
Kara bul coupé gum ma ne ma kan moo la tuddee drapeau? Kooku yow maanaam sunu yaay nga tuddee drapeau. Waaw, ñu ngi lay ñaanal tam sa bis bi réussir quoi, xam nga réussir total. Di la wax ne kii nga tuddee drapeau bi da koo jar, parce que def na si làmb lépp, barke Alxuraani Karim. Waaw, ñun ñëpp nag ñooy si ginnaaw Matu, ñooy si ginnaaw drapeau. Waaw, suñu drapeau la, barke Serigne Bamba. Waaw, di ñaanal àdduna, di ñaanal ñëpp suñu borom dafa leen jàmm, barke Alxuraani Karim. Di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm.
Kontaan naa balaa ma fàttaliku waat keneen di ko sant. Kara, tëjal gaaw balaa ma fàttaliku keneen.
Abdou Aziz Diané tam suñu maire bi, xam nga ñu ngi koy woo tam si làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, monsieur le maire. Waaw, moom mi ngi ñëw, mais dañu bëgg mu gën a ñëw quoi, gën see jàpp, xam nga ak rakam as, xam nga moom it jàmbaar la quoi. Lu ko monsieur le maire jox rek day dawal otom ñëw ba fii, xam nga déranger wu def lépp, ñëw jox ñu lu muy jox. Ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax a baax.
Koo xamante ne monsieur le maire da koy jox xaalis moo koy kook.
Non, wax dëgg Yàlla, moom nekkul monsieur le maire. Waaw, moom day taal otom, lu ko monsieur le maire jox mu ñëw ba fii andi ko, xam nga. Waaw, moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dina leen wax ne nañ ci gën a jàpp ak taala tamit, xam nga grand taala bu mouvement jug jot na, moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi, day jàpp samay combat bu baax moom it ak waa mouvement bi yëpp ak seexu tamit, xam nga ñu ngi leen di woo tamit bu baax a baax a baax si le 11 bi, xam nga ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, ñooñu amuñu seen fay quoi, ñu ngi leen woo bu baax a baax. Ok.
Ñu tee loxo Zumbu.
Waaw, voilà.
Zumbu day dóore.
Bu dóoree xam. Waaw, dëkku dëkku dóore lan moo ko tas? Jeex na.
Lan moo ko fa tas?
Fayu.
Kon di nga fayu.
Bañaa fayu.
Wala balaa mu laa dóor nga dóor ko.
Lamb affaire, xam nga lamb lan la? Dóor fayu jàpp daan. Te bu ma dóoree damay fay, su ma jàppee damay daan, incha Allah.
Aziz Diané na ñëw.
Waaw.
Zumbu day dóore te da ngaa war a fayu.
Waaw.
Wala bu laa dóor nga dóor ko.
Waaw.
Ci monsieur le maire kenn du moom.
Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Waaw, kottu ko wax dëgg yàlla, ñu ngi koy woo bu baax a baax ak As, moom it jàmbaar la. Seexu xam nga bu mouvement jug jot na, moom it xam nga ñu ngi koy woo bu baax a baax ak waa mouvement bi yëpp ñu ñëw jàpp si quoi. Ok.
Jaajëf.
Jaajëf Mato. Tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax Alaaji Ndongo. Waaw, mooy monsieur le maire. Waaw, moom it xam nga ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax si làmb ji, la wax garan xam nga ñëwal jàpp si bu baax a baax a baax ak mafia mbëbës bi yëpp xam nga di leen woo bu baax a baax ak sam papa Pa Meng, moom it jàmbaar la. Su ma amee combat damay ñëw wax ko chaque jour, dafa dëkk di si di ma ñaanal. Man it maa ngi koy ñaanal suñu borom baax ba si kanam a kanam ak maire bi yëpp ak waa gàll bi yëpp. Maam tamit sama lonko rak la si xuja, moom it jàmbaar la quoi, wax dëgg yàlla damay tiitaroog lépp. Waaw, ñoom it xam nga maa leen woo si làmb ji bu baax ak mafia mbëbës bi. Waaw, maa ngay teg si loxo xam nga Babel ak si loxo Abou Zos, waaw, ak si loxo Begaay. Ñett ñoon laa ko teg seen loxo, Babel, waaw, Abou Zos ak Begaay. Waaw, mafia mbëbës bi, Babel, Abou Zos, Begaay, maa ngi teg foofu noonu sax xam nga maa ngay teg seen loxo ngir ngeen ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Mafia mbëbës tamit xam nga maa leen woo bu baax a baax, ku ci mel ne ñoom Fatou Mbaye, ñoom Kaja Booy, xam nga boo yooyu yëpp maa leen sant bu baax a baax. Satu sama jigéen xam nga Séri Pafal xam nga capel ko xam nga di woo boo yëpp, maa leen wooyee ñëpp si làmb ji quoi, di woo jaxaay yëpp waaw.